Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum axlu làmb, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen bëggewaat encore. Namoon naa leen, namm nga meen, namm naa leen tamit, namoon ngeen ma tamit, namaat naa leen. Waaye fa ma ne woon jógewuma fa. Liñ daan cin faqut ba nu wax yax ba fa ne woon jóge fa. Ah, kon yax baa ngi ca biir cin ba tey, waaye nag cin faqut ba nu yax ba fa ne woon ne meles fan la jaar. Gars yi, ñu ngi leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. King Modou, ñu ngi koy ziar boom, moom mi nga xam ne nii maamam mooy borom fukki penc ak ñaar yi. Cheikh, ñu ngi koy ziar. Siré Fall, ñu ngi koy ziar, nee na ma yalmin bi ay Fallou Ndiaye ngi noonu 10 92. Bamba Ndiaye, ñu ngi leen di ziar la sànq, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Ah, Jibi, ah, global automobile, ñu ngi koy bëggee. Gaza, ñu ngi koy ziar, di ko jox wàccuwaayam. Ifati 1946, ñu ngi koy ziar. Ambassadeur Aventure, ñu ngi koy bëggee. Ah, Iyam Ibra Sarr, da nga maa bàyyi sama gaayen. Ah, Fall Sey, Fall yi Sey, ñu ngi koy bëggee. Ah, Fall, yéen ñëpp ñu ngi leen bëggee, di leen ziar encore, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Ah, Cheikh Ndiaye nee na ma la king, waaye yow rek yaay king, yow mi may topp. Doomu Ngoom, ñu ngi koy bëggee. Ah, TKD, ñu ngi koy ziar, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax. Maa leen raw, maa leen raw, maa leen raw. Alburaax am na fu mu génne te Alburaax génn na. Nee naa leen doole doxul jàmm, doole doxul jàmm. Mu neex ak mu naqari, dafa am ñoo xam ne dañ ko mën di ko def. Alburaax mi ngi wane boppam ci kattanu làmb. Alburaax mi ngi wane boppam ci li mu mën a tëgg ci làmb. Boo dégg-déggee ñu ne la Zarko, ki nga xam ne nii moom mooy doomi Grand Yoff bi, war a jàkkaarloo Gris Bordeaux, mu leer na loolu combat la. Ama Baldé ak ki nga xam ne nii moom mooy Franc. Waaye combat bi ma xaw a jaaxal, Alioune Gueye, Alioune Diop, Alioune Diop, kal moo la digal nga jël Lac Rose? Kal moo nekk fii di saraxe ki nga xam ne nii tey moom mooy Liss Ndiago? Lan moo tax ngeen ni saraxe Liss Ndiago? Ndax li ngeen daan Zos moo tax ngeen yaakaar ne war ngeen a mën a daan kii di Lac Rose? Alioune Diop, lu tax nga jël ki nga xam ne nii mooy Liss Ndiago jox ko Lac Rose? Sama gars yi, bàyyi leen booy yi ngeen di saraxe, bàyyi leen booy yi ngeen di saraxe. Da ngeen a def erreur boo xam ne nii mënatoo leen koo réparer. Da ngeen a def erreur boo xam ne nii mënatoo leen koo réparer. Lac Rose fi mu toll ci làmb, Lac Rose bëgg ñëwaatam ci làmb, Lac Rose li mu wane digganteem ak Fils de Balla, confiance dafa ne. Lac Rose bi ngeen di booleeg Liss Ndiago, Liss Ndiago moo fi bëre woon ak kan? Tafa Mbër. Tafa Mbër dóor ko mu daan. Mu jóge fa, ñu boole ko Pokola. Déggee na bi nekk ci Pokola bokkut ak li Lac Rose yor. Nee naa leen Lac Rose ba muy yëngal, booy yi yëngaluñ. Lac Rose li nga xam ne nii booy dañ koo découvrir léegi, dafa yàgg nekk ci moom bi muy booy ba tey. Ñu boole ki nga xam ne nii mooy Liss Ndiago ak ki nga xam ne nii tey moom mooy Zos, mu raay ko mu nelaw. C'est normal, Zos raay mu nelaw la yelloo. Waaye nag yéen da ngeen a juum jël ki nga xam ne nii mooy Liss Ndiago jox ko kii di Lac Rose. Juum ngeen waay, juum ngeen, da ngeen a juum, yéen a ngi koy saraxe. Booy bi waroon naa mën a teg bëtam feneen fu dul ci Lac Rose. Mën naa leen wax na leen booy bi bu ngeen ko tegoon sax ci Zarko sax moo gën a yomb teg ko ci Lac Rose. Nee naa leen Lac Rose dafa bëgg ñëwaat ci làmb. Lac Rose xaalis yëkkatee gu ko. Lac Rose dafa bëgg wonewaat dayoom ci làmb. Lac Rose dafa bëgg ñëw rattrapé wu ñoom Ama Baldé. Da ngeen a juum, da ngeen a juum, da ngeen a juum, da ngeen a juum, juum ngeen, wax dëgg Yàlla juum ngeen.
Boo xoolee taxawaayu Lac Rose, taxawaayu Liss Ndiago, xeexul Liss Ndiago bi ngeen mujjee gis dernier moment munta sonal Lac Rose. Dama leen koy waxaat léegi. Bëre Liss Ndiago munta sonal bëre Lac Rose, dama leen koy waxaat léegi. Combat boobu awma ci vice versa, dama leen koy wax. Su ma waxee dëgg rek te Yàlla tax, Liss Ndiago mooy ci sama mbër ci combat boobu noonu. Liss Ndiago laa supporté, Liss Ndiago laay bëgg mu gagné, waaye dama leen wax na leen munu koo gagné. Bu Lac Rose paree, Liss Ndiago munul tus ci Lac Rose. Dañ leen waxante dëgg, nañ leen waxante dëgg. Kon Alioune Diop, yéen waa Tarkindaa yi, saraxe ngeen booy bi, saraxe ngeen booy, saraxe ngeen booy bi, waroo leen ko woon a joxe. Saraxe ngeen booy bi, waroo leen ko woon a jox Lac Rose. Lac Rose poids bi mu yor, Lac Rose bëre bi mu yor, Lac Rose bu bëgg wonewaat boppam ci làmb. Liss Ndiago bu toll foo xam ne nii tey ci làmb mënoon naa jël keneen ku ne ba mu des Lac Rose. Kon nag pëtëxal ngeen ki nga xam ne nii moom mooy Liss Ndiago, juum ngeen, da ngeen a juum. Booy bi mënoon naa am beneen adversaire, waaye da ngeen a juum, juum ngeen ci lu rëy, juum ngeen ci lu rëy. Sama gaay, bu ma jógee foofu dinaa leen wax ne leen ñi fi doon wax Caatu Yaraax du am combat, duul ngeen. Caatu Yaraax day am combat, Caatu Yaraax am na combat, Caatu Yaraax signé na ak Alburaax. Xam nga nee naa leen woon Bakary geeram du jeex, wax naa leen ko ba tàyyi, nee naa leen sama geer du jeex man. Waxoon naa leen ko de. Su waa ji man du ma waxantu, dama leen koy waxaat, du ma koy waxantu. Nee naa leen su may wax nit ñi dañ naan ne xaar leen ba bis ba ngeen gis ne man du ma koy waxantu. Franc Ama Baldé loolu spécial laa koy def. Franc Ama Baldé loolu spécial laa koy def. Waaye dama leen di waxaat na leen Gaston Productions, waaw, xaalis de moom noonu la, xaalis des fois danga koy am, des fois nga jékki-jékki mu ne furaas daal di xëddee. Makan Meng, Abdoulaye Ndiaye dalaa rey ba nga dee, bàyyi woo ci xel. Waaw, nes tuuti ci kanam da ngeen dégg Gaston Productions mënut a tëgg làmb. Tuuti ci kanam da ngeen dégg Gaston Productions Makan Mbengue mënatut a tëgg làmb. Nes tuuti ci kanam da ngeen dégg biir Gaston Productions doomu bàyyee ña ngay laaj seen place ca Gaston Productions. Coow lu rëy dana am te diggante fële nga xam ne nii moom mooy ci doomi Gaston Productions ak Makan Mbengue, ndax danañ ñëw ñoom laaj seen wàll ci biir Gaston Productions, ndax boo yooyu noonu frère Makan yi d'accorduñ Makan Mbengue yor Gaston Productions ak ni mu koy doxalee. Ne waxantuwuma, du ma waxantu, wax naa leen ko, du ma waxantu, dama leen koo wax. Nee naa leen du ma waxantu. Nes tuut Gaston Productions dootu tëggati làmb. Abdoulahat Ndiaye da ngeen ko gis mu dem marali taat ki nga xam ne nii mooy Aziz Ndiaye, naan non sama frère la, Ndiayeen gi ñoo ko bokk, Ndiayeen gi ñoo ko bokk, sama frère la. Abdoulahat Ndiaye nes tuut ci kanam dana dem marali taat ñoom Aziz Ndiaye ak ñoom Baye Ndiaye, doon seen taalibe di leen raamal.